Ci li nga xamante ne rek moom moo di ki nga xam ne rek am na. Voilà, ça va.
Ça va.
Maa ngi leen di ziar.
Ayca, ñu ngi delloo ziar.
Di leen bëggee bu baax.
Yëgal nii, yëgal.
Di kontaan loolu ci yéen. Di kontaan seen teewaay. Mbodja nag sama xarit la. Dañoo yàgg lool. Série bi nga xamante ni moom la defoon nii, Kër Mbodja Mbaye, man maa ci nekkoon jëkkëram. Ñu dund lu bëri. En même temps maa ngi ci koor bi ngeen nekk, maa ngi Walfadjri. Donc tey jii nag mu nekk bés boo xamante ni ñun ñëpp ba ñuy ñëw, on était crispé, parce que xamuñu woon tey lan lañ fiy fekk. Depuis ce matin léegi, boo gisee salle numéro 1 ni mu feesee, nga xamante ni ñun ñëpp dañoo déplacé wu pour ñëw soutenir Mbodja. Donc ñëpp ñëw nañ, soutenir nañ ko, toog nañ, laaj nañ ko, tontu na, toog nañ benn temps, ñëw nañ, délibéré nañ. Dañ naan Mbodja Mbaye 11 fan rek moo ko dese. 11 jours moo ko dese ci li nga xamante ni moom mooy pour mu nekk ci ginnaaw caabi waa prison. Kon nag jàpp nañ, jàpp ni léegi léegi Mbodja Mbaye delluwaat këram.
Ci ban état la Mbodja nekk?
Mbodja, elle est forte, elle est forte. Mbodja yaay Fall la. Mbodja, elle est très forte. Waaw, ñi fay ñëw sax moom moo leen di delloo si. Elle est très forte. Njabootam, famille ñëpp ñëw nañ, ay doomam, jëkkëram, ñëpp ñëw nañ. Donc nag damay wax au nom de ñi nga xamante ni dañ doon liggéey ak moom ci chaîne bi ñu nekkoon, muy seen teraanga, ak série bi ñu bokkoon maak moom, di massawu famille bi, di massawu képp koo xamante ni soppe Mbodja nga. Àdduna moom, tant que dund jeexul, natt du jeex. Lii nattu la rek boo xamante ni dal na ci kawam, mais dañ koy ñaanal Yàlla mu muñ 11 fan yi ci des. Ñi nga xamante ni it ay soppeem lañ it, ñu muñ 11 fan yi des, xam ni Mbodja incha Allah léegi léegi mu delluwaat ci këram.
Yaakaar nga ni Mbodja bu génne dina jëlaat même lancé bi mu nekkoon wala dina wàññi?
Waaw, pour le moment nag loolu man mënuma ci wax lu bëri, ndaxte buñ demee ba mu génn ba toog, dinañ waxtaan ak moom, xool moom ban décision lay jël. Mais man de bu doon sama sago dafay bàyyi yooyu yëpp. Waaw, parce que daal amul sens daal, parce que yow da ngay wax di defar ay sëy. Man gis naa ay sëy yu bëri Mbodja moo ko defar. Man am naa ci confirmation, Mbodja am na sëy yu bëri yoo xamante ni man confirmé naa ni moom defar na ko. Mais nag àdduna toy am na fooy toll rek si àdduna rek, si ay nattu si ngay xam ñi la bëgg ak ñi la bañ. Ci commentaire yi ngay gis. Man des fois ma xool commentaire yi, dama naan mais pourquoi doomu aadama di soxoree nii? Parce que moom day def, da doon def liggéeyam rek. Youssou Ndour am na way bu mu way: njuumte du wees, njuumte du wéy, njuumte di mbir moo xam ne am na xaaj ak seen. Mag dina juum, ndaw dina juum, su kilifa dina juum, sugaa dina juum. Kenn rek dul juum mooy Yàlla.
Yàlla suñu borom.
Waaw, moo tax nag kon ñun ci làmmiñ la ñuy liggéey. Yàlla nañu Yàlla musal ci accident làmmiñ. Ba ñuy wax nañu xam lépp, muy yow, muy man, muy ñi ñuy seetaan ñëpp. Boo buñ la dékkee micro, booy wax xamal looy wax, ndax loolu mooy tax ëllëg di nga ci mën a am ndam. Mais Mbodja daal, ñi nga xamante ni ñëwoon nañ ci pour am information, 11 fan moo ko dese ci kaso bi mu génn incha Allah. Di massawu famem, di encouragé borom këram ak njabootam yëpp.
Merci.
Jërë ngeen jëf.
Merci, jërë ngeen jëf, mi ngi noonu.
Saa jëlee balaa muy wat people yi am leen.
Jox ma Presse Afrique.
Mën na, mën na, mën na.
Jox ma bi chéri. Voilà nag.
Man dagg naa de, xam nga ndax. Ma dagg wala ma bàyyi?
Waaw, moom lay wax kay, ma ne famem.
Voilà, donc ngeen gis ko noonu, mbokk internet yi. Voilà, donc la famille de Mbodja Mbaye ngeen gis noonu muy génn. Taawam ngeen gis noonu mu sol yëre olof bàyyi lat boobu ngeen gis. Voilà, donc xanaa rek.
Kàddu yi nga xamante ne rek doon na ko yëkkati ci émission ak live yi mu doon def, dañu jàpp ne rek tegginewul. Donc ba tey dégg ngeen Big Taf li mu wax ak jege ñaale mi ni ñu daal di wax. Dinañ daal di xool rek ñenn ci membre de famille yan kàddu rek lañ ci daal di sànni. Ñu ngi seen noonu muy dem.
Kenn du dem ci ñoom di wax ak ñoom.
Waaw, kenn.
Voilà, ñu jéem a xool rek seen membre de famille, kenn ci ñoom rek bu ci mënee sànni kàddu, ñu xool ba xam, parce que ñi nga xamante ne ku dal la ba pare, mu ngi doon jéggalu bu baax a baax. Donc rek ci noonu ñu ngi xool rek jege ñaale mi ginnaaw ba Big Taf waxee, te ku ne Big Taf ne Mbodja Mbaye ne Sofia. Sofia, gis ngeen ne état bi mu nekk mënul sax wax, mais Big Taf li mu wax lu am importance la. Donc nag mi ngi noonu, mbokk internet yi, dinañ jéem a taataan suñu micro ñenn ci ay mbokkam, Donc nag mi ngi noonu, verdict baa ngi noonu. Mbodia Mbaye nag daan nañ koy daan 6 mois yoo xam ne un mois la ci daal di tëdd. Jotoon na tëdd quelques fan, donc li ko dese bëriwul, li ko dese bëriwul, mbokku internet yi.
Yoon ma ginnaaw.
Rakam bi, waaw, ko boo gisee.
Voilà, donc nag dinañ xool ki nga xam ne moo di xaritam, mu daal di ñu koy taataan suñu.
Wiiral, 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 wiiral noonu ci ginnaaw.
Yéegal ni.
Di ñaanaat sénégalais yëpp, di leen baalu àq.
Maman pousse. Voilà, c'est bon. Voilà. Baax na.
Ça va, ñu dem.
Ayca, ñu dem. Maman nee na nga def nii tuuti. Voilà, c'est bon. C'est bon. Ayca maman, tey lan nga am ci looy wax ci li nga xamante ne mooy verdict?
Di baalu àq ñëpp comme d'habitude, macha Allah, di baalu àq sénégalais yëpp, di baalu justice bi yëpp àq, di baalu àdduna yëpp àq. Chaque jour ñu leen di woon li nekk ci TikTok pour nit ñi jàng ci ak li nekk ci communication. Ku ko mënutoon na ko wuti jàngi ji ko, ndax yéen ndaw yi nga xam ne yéen a ngi ciy soog a dugg, bàyyi leen ci xel ci communication bi ngeen di communication ci wax, ndax wax erreur la, day gaañ nit. Nit dina defe ne wax na dëgg te waxul dëgg. Donc ngeen ciy bàyyi xel. Comme li ma leen waxoon de temps rek, Sénégal moo changé, nekkatu Sénégal boo xam ne lu la neex ngay wax, lu la neex ngay doxalee, loo mës a def ci àdduna dañ la koy génne la lii yaa ko def. Kon nañeel defaraat yéen seen toogaay yi bu baax, comme d'habitude ni ma koy waxee, di kontaan Sénégalais yëpp, di baalu ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi wax boo xam ne wax bu négatif la, nga yaraat sa bopp. Képp koo xam ne yaa ngi jaay yëfi ngóora tamit, ngeen bàyyi xel ci yëfi ngóora yi, war maal woddu wax ji, dee leen woddu seen wax yi ngeen di wax ci internet bi, surtout jaaykatu ngóora yi, ñi nga xam ne dañuy jaay ci waxu ngóora na dee leen woddu seen wax yi. Procureur li mu wax fii de, pour ngeen defaraat seen wax yi ak woddu ko, ndax wax mën na defar, mën na yàq. Mais wax Li mu wax ci biir lu dul yéen seen wax ju tegginu ju ngeen di wax ak wax ju ñaaw ji ngeen yëkkati di ko teg, rafetul.
li mu wax ci biir, expliqué ñu.
Te dañoo yor ay doom, te suñuy doom suñuy nawle lañ. Donc nit ki war na wax wax joo xam ne après foo romb dañ lay wekk, respecté la ci. Kon donc ñu ngi ba kontaan ci ñëpp, di baalu ñëpp ak Mbodja li mu waxoon rek lay waxaat, mi ngi baalu Sénégalais yëpp ak di baalu ñëpp. Sant Yàlla, ndax lépp lu dal jaam, jullit day sant Yàlla, te nit lu ko dal il faut que mu sant Yàlla. Ngeen yéen xale yi, yéen ñiy soog a judd tamit, ndax lépp a changé, ndax ci yéen ñëpp la njëkkee. Kon donc ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, am kontaan di sant Sénégalais yëpp.
Yaay, ndax yaakaar nga ni Mbodia bu génnee dina jëlaat lance bi wala di ko woo wax ak moom?
Beneen doomu aadama lay doon. Man ku xaritoog man, beneen doomu aadama nga may doon, ndax man bëgguma daray caaxaan. Ku nekk Faat Joor bu Cheikh Abdoulaat la ma àdduna di woowee. Bëgguma loo xam ne moo ñàkk lu bon la wala lu yées. Mais Mbodja bu génnee fii, dañoo dëkk, ndax maa ngi dégg ñu bindal ma c'est sa sœur. Loolu lañ ma bindal, du sama sœur, dañoo dend kër, ma gis sama bët. Ku ne xam ne Sénégal du ma fen. Ma gis sama bët muy jaamukatu Yàlla, du faat waxtu, yor njabootam. Ma gis lu raar ci jigéen ci moom, mooy jeeg bu toog di sëy, tasul fayul. Loolu moo ma frappé ci Mbodja ak par rapport ak li muy wax ci biti. Loolu rek moo ma intéressé sama diggante ak sama jaag ji, ndax bokkuma kenn jaag, te lu waaye def sa bopp rek nga koy defal. Macha Allah, natt bu ñëwee ci doomu aadama, nit ki da koy nangu. Te Mbodja nattoo ñëwoon ci moom, di ko ci yaraale, di ko war ne ko lii baaxul, defal lii, defal laa. Mbodja nag yar biñ koy yar, yéen ñëpp lañ ci yar. Ah, képp kuy jaaykatu ngóor Sénégal, defaraat leen seen toogaay yi te woddu seen i wax, ndax ay xale dañ ñuy déglu te ñu ngi ci télé yi. Kon merci.
Merci
Merci beaucoup, kontaan naa, jërëjëf.
Loo doon bëgg a laaj?
Aco, mi ngi noonu. Ah, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey lii leen jële woon fi nga xam ne moom moo di tribunal bu Ndakaaru. Donc jaajëfal nañ leen yéen ñi nga xamante ne nii rek yéen ñu doon seetaan ci.